Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Waaw, maa ngi leen di ziare bu baax. Waa Maa ngi tudd Jibel Niass.
Tur bi ak sant bi? Jibril, tey ji ñuy teeru ki nga xamante ne moom mooy xalif général des Niassènes di Cheikh Mahi Niass, gannaaw ndam lu rëy li nga xamante ne am na ko ca Darfour, fexe ba jibole am réew boo xamante ne 30 ans de guerre def nañ ko. En tant que talibé Baye, nan nga ko gis?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikh Ibrahim ak feeñuwaayam yëpp, di wax ne lii fierté la boo xamante ni yemul si taalibe Baye sax, mais fierté la boo xamante ni fierté nationale la, mais fierté la aussi ci der bu ñuul ci Afrique. Parce que li ñu baaxoo woon di gis mooy bépp ay boo xamante ni tàkk na si àdduna, ñi daan séntu ñu koy fay mooy li nga xamante ni mooy institution nationale yi mag yi, si mel ni ONU, UE, UA, ñooñu la ñu séntu ñuy fay problème yu mel nii. Donc kon boo amee si biir Sénégal koo xamante ni tey si yoonu l'islam la jaar, waaye jaar si yoonu suuf yi tamit pour fay li nga xamante ni mooy ay wu doon tàkk. Te suñu sëriñ Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu da daan wax ne ay fekk yaa ngi koy dégg rek mu cëgoo si. Donc kon ay woo mu fay, fayal na ko waa Darfour naaw, waaye fayal na ko waa Afrique, fayal na ko àdduna yëpp, ndax ay mënoon na yokku ba jur loo xamante ni tey mu nekk étincelle boo xamante ni maara deytaar yi mooy jur, mun na jur sa guerre mondiale. Donc kon lim fay loolu, fay na ko pour àdduna yëpp, fay na ko pour Sénégal yëpp, fay na ko pour Afrique yëpp. Ñu ngi ciy am contentement boo xamante ni amul fu mu yem, waaye mbégte boo xamante ni lépp dañ koy delloowaat si Yàlla rek, xam ne liggéey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax ku wax islam wax jàmm, ku wax jàmm wax islam. Donc kon bu amee kenn koo xamante ni tey balance bu mag la si islam, mu dem fayal ñu ay woow noonu, dañuy delluwaat di woon nit ñi rek, ñi nga xamante ni dañoo bëgg a diaboliser islam, ñi nga xamante ni dañoo bëgg a diaboliser li nga xamante ni moom mooy yoonu Seydina Muhammad, ñu wan leen ne leen l'islam ak jàmm, l'islam ak paix, l'islam in peace. Loolu la ñu am li nga xamante ni moom la ñuy wax.
Tey naka nga gisee mbooloo mu takk mi ñëw teeru sëriñ bi?
Waaw, mbooloo mi defuñ lu mooy delloo njukkal ki nga xamante ni mérité ne ko, ndax lii yaakaar naa dara gënu ko rëy. Tey démb rek ñu ngi am ay information yu wér ne xalifa bi li tax mu posé li nga xamante ni mooy rendez-vous mercredi bi, mooy waa ONU ñoo ñëwoon di ko ndokkeel, di ko njaaraamal, mais di ko rendre hommage. Donc loolu dama yaakaar ne sénégalais yi ñoo des a xam information rek, waaye loolu ku xam dayoo institution yooyu noonu, ki xam ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo tolluwaay boobu noonu, yaakaar naa loolu nekkul lu ndaw. Donc ñu ngi wax sénégalais yëpp ne jàmm jooju noonu nga xamante ni tey suñu xalifa bi demoon na wuti ko indi ko, jàmm jooju noonu ñun dañ ci war a joxe exemple. Ñun sénégalais yi ñu fexe cultiver jàmm suñu biir réew, fexe cultiver jàmm suñu biir kër yi, waaye fexe cultiver jàmm tamit suñu biir gox goxaan yi. Donc ñu ngi ci climat social boo xamante ni climat social bu xaw a doy waar la, muy période élection yi. Ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokk ci biir Sénégal, ñu xam ne suñu diine yi, suñu mag ñu tedd yi, waxuma benn tarixa nag, mais tarixa yëpp jàmm rek moo leen tax a jóg. Donc tey ñu ëpp tarixa yooyu la ñuy woote woo. Donc pour jàmm am fi, nañ delluwaat ci njàngale mag ñi. Pour jàmm am fi, nañ roy suñu mag ñi. Pour jàmm am fi, nañ jàpp diine l'islam mu nekk diine joo xam ne jàmm rek ko tax a jóg. Ñu ngi ziare mbooleem ñu ne teew si jotaay bi, di wax ne ki ñuy teeru, yaakaar naa bu fekkonte ni tey lal ay tapis rouge ba Medina Baye mën nañ ko sax, dañ koy def, ndax lim def moo gën a kawe loolu. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal waa xadara bi yëpp, Yàlla yàggal leen fi, Yàlla jox leen wér-gi-yaram, may leen kattan, ba jàmm gi nga xamante ni moom la Cheikh Ibrahim doon woote si àdduna bi, moom la doon woote si Afrique, ba nga xamante ni wax ne Afrique aux Africains, jàmm jooju noonu yal na nekk li nga xamante ni mooy coiffé àdduna bi yëpp, àdduna bi yëpp nekk si jàmm. Ñu ngi ziare waat ñëpp, di gërëm presse bi, di gërëm aussi taxawaayu taalibe yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 113 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.